Bëgg nañoo xam looy ut fii tey.
Waaw, jërëjëf. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu Sénégal yëpp. Di nuyu fans yi nga xam ni namoon nañ ma aussi, géej ma gis. Donc maa ngi woon États-Unis, def fa quelques semaines. Def fa tuuti musculation ak boxe. Bi si des aussi ñëw naa def tuuti Europe. Maa ngi woon Annecy. Jógee Annecy dem Genève. Def fa quelques jours. Maa ngi fii tey Montpellier, di entraîner ak sama coach bi Ligue. Voilà.
Et bëggoon nañoo xam parcours bi nga def yëpp pour lan, parce que instant bi nii gars yi ñu ngi ci vacances, donc ñii ñu ngi noppalu, ñii di dem ci hôtel yi di tëdd, mais yow nga xar sa tànk tubéy, waxuma la dara, nga jógee Sénégal ñëw Europe juste pour entraîner quoi. Te normalement ñu ngi ci vacances, da nga war a mën a noppalu. Lu ko waral, da ngay pare saison bi wala lu xew?
Waaw, damay pare saison bi parce que dafa am lu ma dencal sama fans yi, parce que pour ñoom nekk naa roi des arènes rek, après jeex na, da nga war a baisser les bras, da nga non non non. Pour man, ni ma leen ko waxee woon, nekkul loo xam ne lu may làmbatuloo quoi. Pour man sama carrière mu ngi soog a démarrer, parce que man ñi may bëreel nii tey ñooy soog a doon sama génération. Kon tey du da ngay daan roi des arènes, doon roi des arènes rek nga ne da ngay baisser les bras war a toog. D'habitude moment bi vacances lay fekk nit ñi, mais man dama bëgg a préparer à l'avance, nga xam ni donc ouverture saison bi sax su ma si amoon combat man koo bëre.
Et laaj bi mujj mooy actuellement nii loo dencal say prochain adversaire?
Ah, en tout cas maa ngi dégg ay wax comme ni ma ko doon dégg si combat bee. Ñenn ñi ngi naan voilà jël na ko, mais est-ce que dina yàgg si moom? Ah, ku ko bëggee jël si man di nga liggéey ba dee de, parce que man wax naa leen ko. Ñamoon naa ko, dafa neex, ma ñàkkoon ko mu naqari, ñamaat naa ko neex na. Xam naa li koy téye, xam naa li ma koy may. Fi ma teg sama tànk nag du ma ko teggi. Dama bëgg yéen samay supporters, samay fans, na seen xel dal. Kii am problème dëgg-dëgg mooy sama prochain adversaire, xaw ma kan lay doon nag, mais bu yeboo mu teel a liggéey.